Salaamaaleykum mbokk internet yi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu amateur, di nuyu supporter, di nuyu fans club. Su ma nee axlu làmb rek, Bira Sène ci nga bokk, Maysa Ndiaye ci nga bokk, yéen waa CNG yëpp ci ngeen bokk. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla def ñu am tan. Di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi, yàlla na leen fa Yàlla génnee. Di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, fekk si ki nga xamante ne mooy Gandia Fama, xale Bententi bi, xale bi nga xamante ne bu jógee Bententi lay jóg, Parcelle jóg, fekk si ki nga xamante ne tamit mooy Moussa Diom toog nii. Damay jox sama doomu nday Ami Collé mu daal di nuyoo, ñu jox Gandia mu nuyoo, ñu daal di tàmbali émission bi.
Salaamaaleykum téléspectateurs yi ñuy seetaan wala ma ne mbokk internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye dama koy wax comme matu ni mu koy waxee rek, sama doomu ndey Kol Crazy, di nuyu ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, waaye bàyyi ma nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy fa xëy fajar dem marché, bàyyiwuma leen. Waaye tey dañoo seet si ku mag ak ku màgg, ndax écurie Parcelles Mbooloo la ñu nekk. Parcelles Mbooloo nag, boo ko déggee sa xel day dem ci ki nga xam ne mooy Moussa Dioum. Ñu ne Moussa Dioum mu nekk mbër, nekk un grand champion tey, ndax nee naa la làmb moo waxul dëgg, waaye tey gars yi fi nekk yëpp war nañoo mën a jaar ci Moussa Dioum, ndax ci palmarès la bokk. Waaye dama maa toog ak ku mag tamit, muy l'enfant chéri de Bettenty, bu ma neexee ma ne doomu Njombaatu la, moom laa toogal tey, muy Gandia Fama. Maa ngi lay nuyu bu baax, Gandia Fama.
Maa lay fay, Ami Collé. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant waa Ñombaat, rawatina Bettenty bi ma juddoo, màggee fa, yaroo fa. Nuyu sama supporters yi bu baax a baax, rawatina ñu nekk ci diaspora bi ak bépp soppee buy bëggee Gandia Fama. Maa ngi lay bëggee, di la siyaar bu baax a baax, di leen nuyu yéen it, waaw.
Dama dem Bettenty, ndeysaan, ma fekk fa ki nga xam ne mooy Gandia Fama, mu jóge ci li nga xam ne mooy drapeau chef de l'État. Ñu teeru ko teeru bu mag, mu ànd keroog bi nga xam ne dugg nga stade bu Kaolack, da ngaa gis waa kër Gandia Fama ñu fees fa dell. Mais Gandia Fama, dafa mel ni seen dëkk benn mbër moo fa am.
Non, dëkk ba bari na ay mbër, bari na ay mbër de. Mun naa wax ni sa ñi fa nekk ci ay mbër moom, maa si gën a cuune, waaw.
Yaa ci gën a cuune?
Maa si gën a cuune.
Mais Gandia Fama, loolu dugal ci làmb?
Man xam nga rek mooy loolu, sama papa daanoon na bëre, yàggu ci tamit, mu bàyyi làmb, nekk président ASC suñu dëkk. Léegi suñu gàlle doon gàlle mbër, mbër yi fa dal, mbër daan fa ñëw, mbër yi daan nañ fa ñëw am pagaay. Léegi ma leen di yóbbu ci làmb ja ba 11 jours ñëw, ma dugg ci làmb yi, xam nga rek mooy loolu. Waaw, teroon nañ ma ko nag, dooroon nañ ma, wax nañ ma lu ne, saaga ma ba sama loxo bi damm ci sax, mais loolu taxul ma dellu ginnaaw, waaw.
Matu, tey dañoo gis Gandia Fama nekk ci li nga xam ne mooy lutte simple. Nga gis ko keroog drapeau chef de l'État, fugg gi Gandia Fama amee, dama ko si laajal tuuti.
Te ma ko laaj CEDEAO bi rek.
Tournoi CEDEAO, mais Gandia Fama dafa dem prouver li nga xam ne mooy tournoi CEDEAO. No, waaye tour prouver na fi nga xam ne mooy drapeau chef de l'État. Daanaka tey ku gis Gandia Fama, bu riir gi bare, bu coow li bare, ci drapeau chef de l'État lañ ko gisee. Matu, loolu indi drapeau chef de l'État.
Drapeau chef de l'État, li ma fa andi daal mooy loolu, lenn la woon. Ñëw am benn mission bi ma war a kii rek, bi ma war a accomplir rek, te gëm naa ni mission bi dox naa ko ba mu mat sekk. Waaw, looloo ma ci dugal quoi. Bëgg a wone sama bopp tamit ba gars yi mën a xam ni Gandia daal champion la, comme yenn champion yi, waaw.
Bàyyi la ak matu mu ñëw ci tournoi CEDEAO bi.
Kon seen dëkk Gandia, yow rek yaa fa doon représenté nga xamante ne mooy drapeau chef de l'état bi.
Waaw, suñu côté boobu moom, su ma juumul moom, Yàlla dogal na ne man dong maa fa représenté wu côté Ñombaat, waaw.
Nga ñëw drapeau chef de l'état toj ko, nga ñëw CEDEAO, yeneen mbëri sax feeñuñu fu gaa yi tëb rek Gandia, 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 Gandia Fama, waa benn tuuti yem ñëw. Gandia Fama, yow lan la?
Non, dara, li ma dund ak ñoom la rek, li ma dund ak ñoom la, ndax ñoo ma wane loolu, xam nga rek, te du ma nangu ñoom it ñu gën maa gore. Moo tax saa yu ma ñëwee ci làmb ji rek may wane fulla ak fayda, waaw.
Man dama ñëw ci buum bu weex bi, buum bu weex bi, buum bu weex bi. Gandia, ñu ne yaa ko jëlee benn tuuti indi ko de, yaa ko fa indaale. Buum bu weex bi lan la?
Ay buum bu weex bi dañuy gis képp kuy bëre rek nga tekki buum bu weex bi jox ko ko, lan la?
Non, bu mu weex du ne nekkul ni mën naa ko andi de, Père Ambroise moo ñu ko jox ak Père Manga.
Ah.
Waaw.
Mais ñëpp ne buum bu weex bi buumu Gandia Fama la.
Non, du sama buum, buumu gaay la.
Buumu gaay yi la.
Waaw.
Mais Gandia, keroog bi nga ñëwee drapeau chef de l'état, tournoi CEDEAO, dañu gis nga nekkoon fa ak say morom yu bari.
Waaw.
Ñu sélectionné la. Mais bi nga ñëwee da nga prouvé. Lan moo waral? Ñaata nit dafa nekkoon doon pesé 86 kilos comme yow?
Ñun cinq personnes la woon, ñun cinq personnes ñoo fa kii woon. Nekkul ni man mi ñu tànn maa mën kat yi ñuy bàyyoon, xëy na sax kat yi ñu bàyyoon maa si gën a cuune. Mais Yàlla dogal ñu tànn ma rek. Du sama jàmbaar, du sama mën-mën, lépp Yàlla suñu borom la, waaw.
Mais Gandia am nga combat de, matu Gandia am na combat.
Xam nga combat de, xam nga loolu. Te sa adversaire nee na tàmmu bëri door, yow mbapat bi nga tàmmu.
Sa adversaire dañ faa dem. Mu ne boo wax Gandia Fama ne ko na ma xool, ma xool ko, moom bëre simple la xam, man bëre dóor laa xam, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Bu waxee loolu moo ngi nax ay mbokam ak ay supporteram am. Barke Alquran Karim laa lay waatande de, bu moytuwul mun na fa jël gàcce boo xamante ne fii ba fii balaa muy bàyyi laam du ko mos a fàtte ci àddunaam.
Mais Gandia, fu loolu foo ko teg?
En tout cas daal.
Waaye sept combat la def.
Na
nee na lamb boolewu leen, dalaa may sens sa sens.
Waaw.
Nee na moom miin na arène ba.
Waaw, foofu tamit maa ngi koy remercier bu baax a baax, ndax li mu def ni moom moo dëgg fay la, kontaan naa ci moom, ndax am na ñoo xamante ni jotoon nañ jël sama avance bi ñu koy delloo. Kon bu ma nekkee fii toog fii ba affaire bi xaw a duré nii, aw ma adversaire, moom mu jël ay décision jël ma, kon dama koy sant di ko gërëm daal. Waaw, di ko ñaanal jàmm ba bés ba rek.
Déglu ma, nee na sept combat la def, six victoire. Nee na yow bii mooy sa premier combat.
Waaw.
Lamb boolewu leen. Nee na moom daan entraîné ba taxaw, nee na dem na ci combat bi, ñam na. Ñam na, ñamati ne. Nee na ñam nañ ko. Nee na yow kenn ñamu la, nee na moom foo jaar di nga ñam.
Déggoo li ma wax de, na bëre 20 combat, loolu yëngalu ma. Ki daan bëre benn takkusaan cinq combat ba six benn combat, xam nga loolu moom du ko tax.
Mais bëre dóor ak bëre simple bokkul.
Lamb lamb la rek, lamb lamb la rek, xam nga lamb lamb la rek. Même ñuy bëre combat MMA bi sax dañuy jàppante di daanante seen biir, xam nga rek loolu moom duma ci sori. En tout cas daal, bu waxee loolu daal moo ngi nax ay mbokkam.
Mun nañu ne Gandia miin na suufu Adrien Senghor, miin na suufu fi nga xam ne mooy Iba Mar, ndax gis nañ ba Gandia keroog 10 millions yi mu def fa lu rëy, bëri lu rëy matu. Jël 10 millions yooyu yóbbu ko. Waa ji nee na di nga xam ne 10 millions yooyu wute dina wuteeg làmb dóor.
Waaw, xam nga man moom ci ay waxam laay ñëw nii, parce que gars yi tàmm nañ di wax ni Gandia tapet la, ñemewul dugg Dakar.
Loolu ñëpp wax nañ ko.
Gars yi tàmm nañ di ko wax. Nee naa leen saa yu ma duggee Dakar la carte gi lay leer, te bi ma duggee carte gi leer na. Ñëpp ñu daan coow foofu yëpp nangu naa seen supporter. En tout cas daal gan gi Bébé Daaru, yaa ngi nag say bopp, say mbokk. Li ma la mënta wax mooy yaa ngi nag say bokk.
Mais Gandia, ñeme ngaa jàkkaarloo Bébé Daaru dóoranteeg moom?
Ku dul moom sax, ku dul moom ñeme naa doorante ak moom. Barke Seydina Muhammad laa lay waata ni Yàlla moo yor ndam, te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam, te gëm naa ni dinaa am ndam ci kawam.
Gandia, Bébé Daaru bu indee xeex?
Lu mu ànd ma fekki ko si.
Yaa koy fekk si wala moo lay fekk si?
Boo nekkoon mbër. Moom moo ne nu mu ko waxee sax, du moo ne moom ñam na ñamaat ko. Waaw, ba bés ba rek, waaw.
Nee na moom ñam na ñamaat na, te yow ñamoo.
Garaawul, loolu ay waxu mbër la rek. Man mii sax bu ma neexee ma wax lu mel noonu, mbaa ma wax lu gën a garaaw loolu. En tout cas daal, bu fekkee loolu la dugal ci boppam, na ko génnee ci biir boppam, moo ngi nax ay mbokkam. Barke Alquran Karim laa lay waat.
Ma di leen fàttali rek ne leen ki ngeen xam ne mooy Jax le Don King, De la lutte simple. Ndeysaan, ki nga xam ne lutte simple rek la bëgg, moom moo woote ci jour boobu le 13 février. Nee na du ma tëggal ku dul mbëru simple. Su ma ne làmb bëre dóor, ñi nga xam ne ci mbëru simple ba laay tëggal, kooku mbëru simple rek ko ñor. Moom moo woote le 13 février di ci ànd Serigne Ndiaye ak Cobra. Waaye ki nga xam ne mooy Gandia Fama nar cee dalante ki nga xam ne moom mooy Bébé Daaru. Nee naa la loolu day neex ba le 13. Yow ñeme nga Bébé Daaru de.
Moo ma jaaxal man kay, man daal.
Non, du question ñeme sax. Xam nga man gisuma benn mbër buy takk ngemb ci biir Sénégal bi, ci biir àdduna bi sax, may jaaxarloo yow di la di arrière. Xalaatuma ko. Bu ma ko naree dem nañ ma rendi, ndax bàyyi naa lépp ngir làmb.
Yow est-ce que bi ngay jël combat bi Moussa Dioum tamit wax na la dëgg? Tamit nañ leen waxante dëgg nag. Est-ce que Moussa Dioum wax na la dëgg? Nga fekk ku jël sept combat Moussa Dioum, nga ñëw mu ne la dugal ci kooku. Moussa Dioum est-ce que wax na la dëgg nag? Nii na ko.
Nekkul ni ñoom Moussa Dioum ñoo ma dugal ci combat bi. Moom Bébé Daaru ci boppam moo leen jox leen ma Gandia, ndax mbër yi dañ koo ragal.
Est-ce que nekkoon nooy neex moo tax xam na ne yow mii Simple nga xam.
Waaw. Ami Collé.
Moom war na moom lenn la comprendre li ñëpp bàyyi fi dem uti leneen. Moom nee na day assumer affaire am ñëw jël ma. Kon bu taxawee ki réseaux sociaux tiim ko nii, caméra yi tiim ko nii, muy taxaw di naan Gandia dinaa ko dóor ba mu tëdd, moo ngi nax ay mbokam. Waaw, nekkul ni moom lañ njëkk a proposé pour ma bëre ak moom. Quatre adversaires laa waroon a bëre. Non, jarul may lim seen.
Waaw, wax ñu ci rek.
Non, jarul may lim.
Limal benn wala ñaar rek tamit.
Non, garaawul.
Ñu bàyyi noonu.
Moussa Dioum génn ci yow.
Non, ñi may waxal ñoom xam nañ seen bopp.
Ah, ñoo xam nañ seen bopp.
ñoom buñ Seetaan interview bi dinañ xam ne Gandia mi de ñun la ñuy waxal. Waaw.
Matu aca.
Kon Gandia, fi mu ne nii da nga ñëw pour prouver bëri dóor bi.
Waaw, ndax bëre mooy suñu métier, mooy suñu métier. Ginnaaw bàyyi nañ jàng, bàyyi lépp. Wax gars yi wax nañ ba sonn pour ñu dem fekk suñu mag yi kaaw, ñu bañ, mu jaral ñu dem daw ba biir Gambie. Kon lamb moom faw ñu ñëw wane suñu bopp bu baax a baax a baax, te ñoo ngi wane suñu bopp ndànk-ndànk.
Léegi Gandia, nan ngay waajee bis bi yàgg Moussa Dioum, nan ngeen koy waajee?
Waaw, bés bi comme ni ma ko daan waaje, ni ma daan waaje yenn bés yi rek. Comme bés bi moom man dama kaa jàpp ni comme compétition la nii rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom may ma ci ndam. Noonu laa ko jàppee. Di woo sama supporters yi fu ñu mënta nekk ci àdduna, ñu ñëw teewal ci combat bi. Maa ngi nuyu sama waa fans club ñu nekk Casamance, ñoom pare nañ, ñoo ngi jël seen bés pour ñëw fii, rawat na waa Ñombaato, waa Parcelle 1 ba 26, rawat na waa Cambérène.
Mais damay mais balaa ngaa dog foofu, yow kañ nga ñëw li nga xam ne mooy écurie Parcelles mbooloo? Tey xam naa dina am ñu bëri ñoo xam ne dina leen jaaxal, mais yàgg na fi, yàgg na am na ñoo xam ne.
Parcelle mbooloo, Parcelle mbooloo, maa ngi fi depuis 2020 ci année corona bi. Waaw, maa ngi fi depuis 2020.
Mais kon yàggoo fi, yàgg boobu.
Waaw.
2019 nga fi ñëw.
Waaw, 2019 laa daan entraîné fii. Boobu inscrit wu ma, damay ñëw di entraîné ak ñooñu, di contact ak ñooñu, mais 2020 laa inscrit fii.
Lu tax nga choisir écurie Parcelles mbooloo?
Non, dara, sawaay moo ma andi fii rek.
Kan?
Ginnaaw Yàlla, Obali mi moo ma andi fii.
Ibou Ndiaye Obali, le grand
Ñëpp naan Moussa Dioum jeexal na, nga ñëw ci Moussa Dioum. Lan nga def ci écurie Moussa Dioum bi?
Ñoom dañoo xamul lu baax rek. Waaw, man dama xam lu baax, moo tax ma tànn Moussa Dioum ñëw ci moom. Gars yi dañoo xamul lu baax rek. Waaw.
Moto tournel ma ci Moussa Dioum, nga laajal ma ko nan lay préparer combat bi nga xam ne mooy Gandia Fama war a jóge Parcelle, ngemboo biir Parcelle, war a dem stade, nan lañ koy préparer?
Am ko balaa ma ko bàyyi ma wax ko li ko gars yi di jëwee. Gars yi nee nañ Gandia lan ngay def si Moussa Dioum? Moussa Dioum mi nga xamante ne jeexal na, Moussa Dioum mi nga xamante ne mënatul entraîner kenn. Moussa Dioum tamit nag, yow lan nga war a entraîner Gandia? Nuyoo ba pare nga daal di wax nan ngay préparer xale bi, ndax mi ngi jëm ci combat bu rëy, mi ngi jëm ci li nga xamante ne ñëpp.
Bonne continuation. Waaw, Gandia nag mbër la moo xamante ne nii li may njëkk a wax ci moom mooy dafa xam boppam, bëgg li muy def, xaaru kenn ci lenn. Entraînement loo ko tegoo da koy tegoo, bëgg ko nag. Mu ngi fi 2019 ba léegi. Ñu bari nag xam naa xamuñu ko woon ne mu ngi fi, mais 2019 ba léegi mu ngi fi. Mais lii muy def ci bëre simple bi, ñu dañoo bëgg mu def ko ci bëre dóor bi. Li mu def ci bëre simple, dañoo bëgg mu def ko ci bëre dóor bi, ndax am na capacité yi, bëgg na ko, mu ngi ciy liggéey, te vraiment ku neex a liggéeyal la, parce que du xam nga tey jii nii dafa am yoo xam ne Yàlla moo la koy may, muy don. Yàlla da ko may don. Am na ñoo xamante ne nii di nga leen bëgg a def loo dara, mais pour ñu def ko sax problème lay doon. Mais moom Yàlla da koo dimbali mu am facilité. Luñ ko def loo ne ko lii balaa ngay teggi rek fekk pare na, moom mu ngi koy def. Xam nga kooku dina neex a liggéeyal. Ñu jëm ci bés boo xamante ne nii nag ñun dañ koo soxla, Waxuma la moom de, mais ñun ñoo ko soxla.
Yéen waa Parcelles.
Waaw, parce que tamit même bu dul dara, Gandia mbër la moo xamante ne nii àdduna bi yëpp nañ koy xaar. Waaw, ko àdduna ko moom làmb da koo soxla. Loolu moo tax combat bi ñun tamit vraiment soxla nañ ko, ñu ngi ciy liggéey liggéey yu doy waar. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam, ndam lu sedd guy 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 guy. Te gëm naa ne am naa yàqin ni dina am ndam. Bu fekkee liggéey rek mooy may ndam, wallahi azim dina am ndam, parce que liggéey na lu tax Yàlla may ko ndam. Di woo nag waa dëkkam ñu muy wax waa Biddanteeg Joolaay ak Soose yi. Waa Biddanti, Biddanti, man du ma ne Biddanti, Biddanti laay wax, Biddanti ñoom mbaago. Waaw, ndeysaan, nit ku kii la, nit ku baax la, nit ku baax la. Mook booy fi nekk yëpp, gis nga fii bi ngay ñëwee, gis nga ni ñuy dundee, dañuy mel ni famille. Soo ñëwee, ku nekk da ngay xool ni kii sama mag la, nga topp ci ginnaawam. Ñun ñëpp a joxante cër, ñuy liggéey nag ak xol bu rafet. Lu ñu am rek mu mérité nañ ko. Moom nag phénomène la ci làmb, ndax jamono ju ne ak la ca Yàlla di xewal, mais moom dafa xew ci jamono fi mu toll nii, ndax yéen a ko waxal seen bopp, drapeau chef de l'État, CEDEAO yëpp. Pourtant avant drapeau chef de l'État beeg CEDEAO fii dafa liggéey liggéey bu metti, dafa liggéey liggéey boo xamante ne nii mu ngi doon pare pour bëre combat arène, parce que li muy wax man maa koy firndeel. Jox nañ ko fi six adversaires yoo xam ne ñëpp dañoo delloo avance am, mais kii moom mujj jël ko. Man nag li ma ko wax mooy kii dem ba jël am na fu mu ko teg. Loolu def ci combat benn bii na nga ko def 10. Kenn du la jàngal bëre, am na ñu bëri kenn du la ko wax, mais na nga ci gën a góorgóorlu, ndax xam nga combat bi lim la mën a apporter, parce que lamb moo koy xaar. Te bu dimanche ngeen di xam ne lamb moo koy xaar, ndax am na yeneen lu mu war a loo xamante ne nii war na ko indi ci lamb ji, du lu ñuy def. Moom dafa xew ci jamono fi mu toll nii, ndax yéen a ko waxal seen bopp, drapeau chef de l'État, CEDEAO yëpp. Pourtant avant drapeau chef de l'État beeg CEDEAO fii dafa liggéey liggéey bu metti, dafa liggéey liggéey boo xamante ne nii mu ngi doon pare pour bëre combat arène, parce que li muy wax man maa koy firndeel. Jox nañ ko fi six adversaires yoo xam ne ñëpp dañoo delloo avance am, mais kii moom mujj jël ko. Man nag li ma ko wax mooy kii dem ba jël am na fu mu ko teg. Loolu def ci combat benn bii na nga ko def 10. Kenn du la jàngal bëre, am na ñu bëri kenn du la ko wax, mais na nga ci gën a góorgóorlu, ndax xam nga combat bi lim la mën a apporter, parce que lamb moo koy xaar. Te bu dimanche ngeen di xam ne lamb moo koy xaar, ndax am na yeneen lu mu war a loo xamante ne nii war na ko indi ci làmb ji, du lu ñuy dévoiler fii, dañuy bàyyi ba dimanche incha Allahu rabbi. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ndam lu sedd guy. Booy nekk ci équipe yi, ñi ci am combat Yàlla may leen ndam, ñi ci amul combat Yàlla may leen combat. Vraiment kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii daal. Di félicité waat bu baax baax a baax a baax Lions yi, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax def nañ lu rëy. Ku def lu rëy am lu rëy nag, ndax dañoo seddal xolu Sénégal yëpp. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal équipe bi yëpp ñu si gën a suudewu, gën a góorgóorlu, bañ a dugal seen kenn seen biir. Li ci des Yàlla na ko Yàlla mottali incha Allah.
Moussa, xam nga règlement yu bees yi nga xam ne CNG dogal naat na ko?
Non, règlement yi, da ngaa xam règlement yi.
Waaw, dama lay laaj ndax xam nga règlement yu bees yi.
Moo tax man laaj la nag, da ngaa xam règlement yi.
Xam naa règlement yi kay.
Léegi règlement yi dama ñu koy wax ñu dégg.
Ah, kenn gis ngeen coow li fi amoon, trois bouteilles yi liñ ne làmb muy mbër mu mag bi ak muy mbër bu ndaw yëpp moom lay dugal.
Trois bouteilles kese kese.
Trois bouteilles te 5 minutes ngay def ci digg enceinte.
Trois bouteilles ngay def ci biir géew bi.
Bombardier ak Balla.
Ci biir géew bi laa
Biir géew bi di yore trois bouteilles.
Mais xanaa xamoo, soxna si, dañuy waxtaan wax dëgg ci la, mais xanaa xamoo sarmu làmb yu bëri dañ koo dindi ci làmb. Bu dëgg dee dëgg, ñun dañuy ñëw ci làmb sax xat, dañuy waxtaan wax dëgg ci la. Làmb dafa am yoo xamante ne nii moom la baaxoo. Da ngay ñëw sotteeku butéel, ñëw jël njaq def soow, sotteeku ay gàllaaj, daw ngi yaa mbër mi ngeen daje su wax la waxante, nit ñi yuuxu, xam nga kontaan ngeen kañante bu ma la jàppee kii nii. Mais da ngay ñëw ñu yóbbu la noor, yóbbu kii sit, jël barrière teg nii, kenn du kii, kenn du kii. Gis nga mbëri du ñu ay dof, dofuñu jinne jàpp leen. Mën nañoo régler seen bopp te kenn du leen régler. Affaire bi du xuloo, du xeex, du reyante. Li ngeen di xuloo, di ko xeex, di ko reyante, da ngeen koy def ci biir géew bi. Mais dafa am yoo xamante ne nii yi ñuy dindi ci làmb yu bëri, ay sabar, ay kontel la, kii làmb mbër mi dañ ko war a tëggal ba nopp bi di muy sentir ne dafa mel ni da koy am lu koy jam. Loolu dafa bokk ci làmb. Dafa am ñoo xamante ne nii seen deret dafa am lu koy yëngal, te boo duggee ci làmb da ngay xool yenn mbër yi boo leen rombi géew bi laa
Biir géew bi di yore trois bouteilles.
Mais xanaa xamoo, soxna si, dañuy waxtaan wax dëgg ci la, mais xanaa xamoo sarmu làmb yu bëri dañ koo dindi ci làmb. Bu dëgg dee dëgg, ñun dañuy ñëw ci làmb sax xat, dañuy waxtaan wax dëgg ci la. Làmb dafa am yoo xamante ne nii moom la baaxoo.
Da ngay ñëw sottee ko butéel, ñëw jël njaq def soow, sotteeku ay gàllaaj, daw ngi yaa mbër mi ngeen daje su wax la waxante, nit ñi yuuxu, xam nga kontaan ngeen kañante bu ma la jàppee kii nii. Mais da ngay ñëw ñu yóbbu la noor, yóbbu kii sit, jël barrière teg nii, kenn du kii, kenn du kii. Gis nga mbëri du ñu ay dof, dofuñu jinne jàpp leen. Mën nañoo régler seen bopp te kenn du leen régler. Affaire bi du xuloo, du xeex, du reyante. Li ngeen di xuloo, di ko xeex, di ko reyante, da ngeen koy def ci biir géew bi. Mais dafa am yoo xamante ne nii yi ñuy dindi ci làmb yu bëri, ay sabar, ay kontel la, kii làmb mbër mi dañ ko war a tëggal ba nopp bi di muy sentir ne dafa mel ni da koy am lu koy jam. Loolu dafa bokk ci làmb. Dafa am ñoo xamante ne nii seen deret dafa am lu koy yëngal. Te boo duggee ci làmb da ngay xool yenn mbër yi, boo leen rombee fii da nga naan kii du dara, mais bu duggee ci làmb bu ko géew bi tëggalee.
Xam naa ne doomu Réfane.
Ma ne moom laa faral, moom laa faral, moom laa ñaanal mu Yàlla may ko ndam. Moom loolu nëbbu ma ko, laaxu ma ko, wax naa ko ci kii yëpp. Law be borom mbaam lay faral te kuy wàllu yaan sa dëkk daa tëgg, waaye tey nag sama dëkk daa tëgg, Gànja Faama daa tëgg, moom laay faral. Te tamit ñu gën a respecté waat làmb, parce que làmb mën na lu nekk, làmb mën na lu nekk. Tey jii nii ñun ñi ñëpp, amul Samba amul Demba, làmb ku ne làmb teralul la rek wax nga lu la neex. Parce que man fi ma demul presque mën naa ne ñaari dëkk laa demul ci dëkk àdduna bi fii nii ci kii yi, fi ma demul daal bari. Te loolu lépp làmb moo ma ko may. Dañ lay xam Gànja Faama fii laaj ko ndax amul ay nit yuy nekk ba ay Europe fu nekk ñu lay woo. Mooy profité di nuyu sama mag, sama xarit Malick Lay ak soxnaam Oumy Coulibaly. Ñooñu ñu ngi Espagne, mais ñooñu ñuy instant bi sax ñu ngi fi, mais ñooñu ñooy sama lépp. Di wax tamit autorité yi nañ jàppale kii.
Ganja Fama.
Parce que kii buy génn di dem, ñooy jóge Beddanti, waxuma la Beddanti, mais Ziguinchor, Njabaato ba pare. Imaginer mu war a jël ñooñu, toggal leen añ, jox leen ay car, jël ay propre moyen jëndal leen ay billets. Day metti ci moom, ci xale bu ndaw. Lu nekk la day jéem, day lu ne da koy def, day sacrifié wu.
Eh, kii am na xaalis.
Kii amul dara, car masha Allah, bàyyi jàmbur, kii xale la, juddoogul.
Am na xaalis.
Kii ci caatu parcelle mbooloo yi la bokk.
Am na xaalis.
Mais dama bëgg tamit autorités yi ñu teg ko loxo. Autorités yi nekk parcelle ak.
Ku mel ni Go Faye.
Merci Go Faye, borom réaction.
Borom réaction.
Go moom ndeysaan nit ku baax la. Nit kuy jàppale jeunesse bi la. Incha Allahu rabbi, même man sax dinaa ko woo expliquer ko ak mef ñu teg booy bi loxo.
Billet yëpp.
Waaw, parce que tamit mu ngi jàppale booy Te kii day jàppale Obali.
Baax la.
Waaw, du ngeen woo Zëmkan?
Zëmkan, ah, Zëmkan moom ci biir la bokk.
Ci biir la bokk.
Zëm buñ ko woowee dina ñëw, buñ ko woowul dina ñëw. Mais ñooñu noonu ñuy wax, ñoom mef ak ñoom kii, dañoo nekk ñoo xamante ne ni dañoo dëkk parcelle.
Maire bu bees bi na ñëw.
Xam nga maire bu bees bi.
Ñëwal marqué sa empreinte.
Kan moo kay Ahmed Aïdara, ñun suñu kii fee la ñu xaw a yóbbu nag.
Guédiawaye.
Unité 6 Ahmed Aïdara dafa war a jàpp ci kii.
Ahmed Aïdara, jàppal ci combat bi.
Jàppal ci combat bi.
Le nouveau maire. Am na ñoo xam ne nee na
Waaw, seeti wuñ ko. Waaw, buñ ko waxee ñoom la ba may dugg ci làmb tàgguwuma leen. Très bonne question, tontu bu leer. Yaa may dégg, yaa may dégg, parce que du ci man li ma lay wax, am na ay adversaires.
Fii laa ne la bëreel ak assurance, nga ne doo bëri ak
Assurance bu Mbuur bu bëggee bëree dafa war a bëree ak Obali.
Obali man.
Obali mi Pakala bu bëggee bëree na dem bëree ak Obali.
Foo teg loolu?
Parce que ñoom ñoo tolloo.
De Moussa Ami Collé, bàyyi ko mu ñëw ci le retour de Moussa Dioum.
Le retour de Moussa Dioum, loolu du man, mais maanaam parcelle mbooloo lay doon ak parcelle ak àdduna.
Eh, Gaston Mbengue, sama xarit bi.
Gaston, yaa ngi soqi gars yi, soqi ma, jox ma benn kii.
Gaston Mbengue, sama xarit bi.
Jox ma ci gars yi kenn bu ma jox pa bëreew ma ak Pakala de, na dem bëre jeeg ñoom góobaleeg ñooñu, nañ bëre seen biir. Man bëreew ma ak ñooñu, man da nga may jox ku xew sa soxna si lëg loo ko bañ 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 nangul ko mën a dawal même bu dul dara. Marqué naa sama empreinte ci làmb.
Nga lu ne ci làmb.
Te tey jii nag bu ma demee bay dugg tey jii nii, xale yi ma àndal samay nawle lañ. Bu ma demee bay jël combat, dinaa jël koo xamante ni lañ ne ma ne c'est bien, kii nga war a jël. Làmb dafa rafle ay mbër ba nga dégg dëgg.
Ah.
Ah, mais waxtaan wa yow, làmb ambiance, bëri xeex ak yenn action yi da nga koo gisati ci làmb. Yow man sama Waay sama
xeex. Keroog ba muy bëre, keroog ba muy bëre.
Waaw.
Mooy Xaadim Njaay.
Non, est-ce que booy kii yow sa waa ji na la tudd? Kii ngay bëre la di na ma na la tudd kan man?
Bébé Daaru.
Bébé Daaru moom xanaa xamul ne nag Moussa Dioum rek waa muy nekk fii di wax naan day xeex ak yow, ma moytu de, ma moytu nga fee gaaf de.
Mais sa waajib day doo ko dem bëre.
Kan kii ma ne la loolu du problème, loolu petit problème la, dina ko régler, xam na li koy xaar, doful dina jàpp ko. Maa ngi jégalu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yéen vraiment kontaan nañ ci yéen, liggéey bi ngeen di def rafet na lool.
Ndax yéen yéenay defar promotion mbër. Ndax tey jii nii site yi day tax ñu xam mbër yi li ñuy dund ak ni ñu nekk ak kii ak yooyu yëpp. Te loolu promotion la, te promotion du doy, bu doon doy Youssou Ndour bàyyi way. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci lool, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Timbar masi.
Tibbal ma ci.
Ayca Moussa Dioum mu ngi noonu, wax ji rafet na, kàddu gi rafet na. Ami Collé, dama lay bàyyee damay Waa Ganja na tàggatoo rek ndax mi ngi guddi.
Ganja mu tàggatoo.
Waaw, du nuyu ñëpp rek, di bëggee ñëpp comme ni ma ko tàmbalee rek. Waaw, di woo sama grand ju baax Alaaji Mansour Mané, douanier bu mag bi ni ma koy bëggee bu baax. Di nuyu monsieur le maire Pape Seydou Dianko, moom jàpp na ci combat bi. CEDEAO bi, ginnaaw Yàlla, boo gisee mbooloo bi bari foofu, ginnaaw Yàlla moom la, ndax moom kan la.
Ami Collé, bàyyi kii mu tàggatoo waaye yow guddi.
Gis nga, waaw, ma ñëw foofu sax, ma ñëw foofu ndax président bi lu muy recevoir noonu la ñu war a recevoir ñun mbër yi, parce que ñun joueurs yi dañoo dem représenter drapeau bi, couleur Sénégal lañ doon xeexal, te ñun mbër yi tamit couleur Sénégal lañ doon xeexal. Pourquoi pas mu bañ a muy recevoir joueurs yi te du recevoir mbër yi? Te ñun ñëpp ay nit lañ. Xam nga, damaa bëgg ñu gëstuwaat, xoolaat li ñuy def quoi. Xam nga, ñu xool ki mbër yi tamit. Xam nga, ñëw ba si sama waa koñ Cambérène 2, di leen bëgge bu baax a baax, di nuyu sama bàjjen Maymouna Diouf ak jëkkëram Alaaji Saya, ma koy bëgge bu baax, di nuyu Pablo, di nuyu sama boy may àndal ak sama grand yi may àndal, di nuyu sama benn doomu ndey bi nga xamante ne bu muy métti ma ak moom loolu, moo ngi Espagne, ñu koy naan Tom Sara, ma koy bëgge bu baax a baax, di nuyu Khalifa Sarr, moo ngi toll ba Tingeeg, ma koy bëgge bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ak sama yaay ju baax mère Nafi Mané, moo ngi toll ba France, ak sama maam bu ju baax boo xamante ni Aliou Diouf, mooy dëkk ba Toubacouta, ma koy bëgge bu baax, Alex Aliou Diouf, ah, maa ngi koy bëgge bu baax, di leen siyaar yéen it, di leen ñaanal jàmm, di naan sama adversaire am nga problème.
Problème yaa ngi doog a démarré.
Waaw.
Waaw kay, Bébé Darou nee na problème yaa ngay doog a démarré. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ni ñëpp, di nuyu waa équipe bi ñi ma fi fekk tey. Maa ngi fi fekk le grand champion ki nga xam ne mooy Mamadi.
Mamadi tey daa ñëw.
Mamadi dafay ñëw.
Di nuyu Pablo bu baax ah.
Pablo, waaw.
Waaw, gis fi Mamadi ak di nuyu Oninga moom tamit. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ñoom Bato.
Idi, li ma ko waxoon rek laa la koy wax. Ki tax ba nga tax, boo taxee rek nee ko yaa tax, waaye kenn du may sa njaay ci man, waaye kenn du sama yaay booy.
Ñoom Maam Lees, waaw, ñëwul mais xam nga rek mooy loolu, voilà. Maa ngi koy bëgg bu baax, ñoom Passa, ñoom Cheikh Ndier, ñoom Bato, xam nga, di bëgg ñëpp, ñoom Laat, waaw, ñoom Zëm, ñoom général, di bëgg ñëpp daal, ñoom Moussa Dioum, waaw, di leen bëgg, waaw, defean bi Obali, waaw, maa ngi koy bëgg bu baax, waaw.
Man nag bëggoon naa xam Obali bi lan moo ko waral. Maa ngi nuyu
Moo bëri tiitar.
Temps boy ah. Une, deux, trois, mu gëm ne.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waa jëli bi maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waa sunu lamb, jàpp leen ci combat Gandia Fama bi, moom moo leen ñor, lutte simple moo leen ñor, mbëru lutte simple la, jàpp leen ci combat bi, def asos jox ko. Waa axlu lamb Sénégal, Gandia Fama ngi nii, jàpp leen ci combat bi, ngeen def asos tamit jox ko. Yéen la soxla, mbëru lutte simple la te yéen yi lay bégal. Maa la ko wax, moo tax mu ngi noonu.
Yow mii kan, président de la République Macky Sall ni nga recevoir Lions yi, ñëwal recevoir ñii.
Matar Ba tamit, xam nga rek, mu ñëw jàpp ci combat.
Ngay Matar Ba ñëwal.
Matar Ba ñëwal.
Matar Ba.
Xam nga, yaa ma gën a xam.
Matar Ba ñëwal, ndax keroog dem nga fële ca Cameroun recevoir fa Lions yi, recevoir fa gaynde yi, kon ñëwal recevoir.
Fii balaa muy bàyyi lamb du ko mos a fàtte ci àddunaam.
Mais Gandia, fu loolu foo ko teg?
En tout cas daal.
Waaye sept combat la def.
Na
nee na lamb boolewu leen, dalaa may sens sa sens.
Waaw.
Nee na moom miin na arène ba.
Waaw, foofu tamit maa ngi koy remercier bu baax a baax, ndax li mu def li moom wax dëgg fa la, kontaan naa ci moom, ndax am na ñoo xamante ni jotoon nañ jël sama avance bi ñu koy delloo. Kon bu ma nekkee fii toog fii ba affaire bi xaw a duré nii, aw ma adversaire, moom mu jël ay décision jël ma, kon dama koy sant di ko gërëm daal. Waaw, di ko ñaanal jàmm ba bés ba rek.
Déglu ma, nee na sept combat la def, six victoire. Nee na yow bii mooy sa premier combat.
Waaw.
Lamb boolewu leen. Nee na moom daan entraîné ba taxaw, nee na dem na ci combat bi, ñam na. Ñam na, ñamati ne. Nee na ñam nañ ko. Nee na yow kenn ñamu la, nee na moom foo jaar di nga ñam.
Déggoo li ma wax de, na bëre 20 combat, loolu yëngalu ma. Ki daan bëre benn takkusaan cinq combat ba six benn combat, xam nga loolu moom du ko tax.
Mais bëre dóor ak bëre simple bokkul de.
Lamb lamb la rek, lamb lamb la rek, xam nga, lamb lamb la rek. Même ñuy bëre combat MMA bi sax dañuy jàppante di daanante seen biir, xam nga rek, loolu moom duma ci sori.
En tout cas daal, bu waxee loolu daal, moo ngi nax ay mbokkam.
Mun nañu ne Gandia miin na suufu Adrien Senghor, miin na suufu fi nga xam ne mooy Iba Mar, ndax gis nañ ba Gandia keroog 10 millions yi mu def fa lu rëy, bëri lu rëy matu. Jël 10 millions yooyu yóbbu ko. Waa ji nee na di nga xam ne 10 millions yooyu wute dina wuteeg làmb dóor.
Waaw, xam nga man moom ci ay waxam laay ñëw nii, parce que gars yi tàmm nañ di wax ni Gandia tapet la, ñemewul dugg Dakar.
Loolu ñëpp wax nañ ko.
Gars yi tàmm nañ di ko wax. Nee naa leen saa yu ma duggatee, saa yu ma duggee Dakar la af carte gi lay leer, te bi ma duggee carte gi leer na. Ñëpp ñu daan coow foofu yëpp nangu naa seen supporter. En tout cas daal, gan gi Bébé Darou, yaa ngi nag say bopp, say mbokk. Li ma la mënta wax mooy yaa ngi nag say bokk.
Mais Gandia, ñeme ngaa jàkkaarloo Bébé Darou dóoranteeg moom?
Ku dul moom sax, ku dul moom ñeme naa doorante ak moom. Barke Seydina Mohamed laa lay waat ni Yàlla moo yor ndam, te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ma ndam, te gëm naa ni dinaa am ndam ci kawam.
Gandia, Bébé Darou bu indee xeex?
Lu mu ànd ma fekki ko si.
Yaa koy fekk si wala moo lay
Boo nekkoon mbër mbër moom moo ne nu mu ko waxee sax, du moo ne moom ñam na ñamaat ko. Waaw, ba bés ba rek, waaw.
Nee na moom ñam na ñamaat na, te yow ñamoo.
Garaawul, loolu ay waxu mbër la rek. Man mii sax bu ma neexee ma wax lu mel noonu, mbaa ma wax lu gën a garaaw loolu. En tout cas daal, bu fekkee loolu la dugal ci boppam, na ko génnee ci biir boppam, moo ngi nax ay mbokkam. Barke Alquran Karim laa lay waat.
Ma di leen fàttali rek ne leen ki ngeen xam ne mooy Jax, le Don King de la lutte simple, ndeysaan, ki nga xam ne lutte simple.